Messieurs, amis internautes du Monde à Dakar, dal leen ak jàmm ci seen émission Le Talent. Tey Le Talent mu ngi dalal benn international bu ngi tudd Boubacar Massaly. Xam naa ne dinañ ñëwaat ci moom, ñu bàyyi suñu consultant ak Mahdi mu présenté wu.
Tey suñu émission Le Talent ci Le Monde à Dakar, chers internautes, ñu ngi leen ci dalal jàmm, di leen wax tey dañu am invité boo xam ne invité de marque la, mu tudd Boubacar Massaly, koo xam ne parcours am kenn naatable wu ko, ndax jaar na Port, jaar na ASC Yego, jaar na, dem na Niger, dem Nigéria, dem Libye, dem Liban. Donc te fu mu dem mu wane fa xarañte. Donc tey invité exceptionnel boobu lañ leen andil, muy Boubacar Massaly.
Donc Al Mahdi, defe naa ne wax nga lépp, donc dañuy bàyyi suñu invité mu nuyu Le Monde à Dakar, nuyu waa Sénégal. Massaly, ñu bàyyi la nga nuyu.
Waaw, merci Adja, merci sama copain. Waaw, di leen bëggee rek. Waaw, di wax ni man la Boubacar Massaly, international. Donc di xaar question yi nu muy demee. Waaw, ma toll leen si yàgg na.
Donc dañuy dem Khalifa rek, xanaa dem xool benn vidéo, ñu gën a xam kan mooy réellement kii di Boubacar Massaly. Donc Khalifa, ñu dem xool loolu, ñëwaat ci plateau bi.
Salaamaaleykum, man la Cheikh Mbacke Ngom. Bon, dañuy ñëw wax si tuuti quelques kàddu si buur rek. Bouba Massaly suñu booy la, dafa defoon nu idole, dañuy nekk joueur, ma gis ko mu am talent, bëgg affaire bi, ma nekk port autonome de Dakar, si laa ko andi nag, mu nekk di progressé, di progressé. Par la suite, xam nga, si la championnat yu bëri bëgg ko, championnat Sénégal, après Jaraaf la mujjee voyagé. International la, ndax dem na quatre clubs yu différents, dem na Niger, Libye, Nigéria ak Liban. Ndax moom gëm na entraînement yi, xam na boppam, te ay personnalité te instant yi Sénégal war na ko découvrir, ndax tey club bu mu dem dafa def meilleur joueur wala meilleur buteur. Waaye Sénégal genre yooyu war na ko gën a découvrir. Ku ma yëg la, du question xaalis, non, non, jox ma xaalis, waaye mais fonk na ma, yëg na ma, lu mu dugg daf may laaj conseiller, su chaque instant daf may woo di xool ci ma nekk. Kon kooku yëg na la. Problème bi mooy da koy ñaanal mu dem international, dem ba Europe, ndax ñun loolu la ko bëggal quoi, mu dem Europe, ndax Afrique c'est bien, ndax Afrique fi mu ne nii miin nañ ko, xam nañ ko. Nigéria nga dem fa première saison nga jël meilleur joueur, loolu jafe la, te Sénégal war na ko découvrir. Booy bu am talent la, booy bu am personnalité la, booy bu xam boppam la. C'est su joué carré na ma toj naa match bi ngoon gi, su joué matin bi danaa ma toj naa matin bi ngoon gi yaa ma toj. Léegi mu xool sama talent ni man excentré la, muy copier excentré. Magam tamit mën naa ne joué ci rôle bu bëri, magam Ibou, ndax Ibou tamit da ko doon roy, Ibou joueur la, macha Allah, mun ci ba léegi. Léegi loolu noonu ma gis talent am, ma xam ne am na fit, am na différent boo yoo xam ne bëggoon nga leen teg ci côté, waaye mais moom dafa am fit. Ba demee port nag mu xaw a dute, war ko football bi nii la, da nga fiy fekk ay 300 personnes, 400 personnes, da ngay progresser. Léegi progression bu yàgg gaaw, ndax du ko bëgg. Léegi nag loolu mu doon roy, idole boobu mu doon mooy ma jàpp man tamit, ma woon ko ni man entraînement tamit da nga koy bëgg, da nga koy fonk, da ngay respecté sa bopp. Léegi nag talent bi moom mujj man daf maa dépassé, mu bëgg dépassé ma trop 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 trop. Après nag ci laa xam ni kii dina sori quoi, ndax Yàlla nag mooy dogal réussir na, waaye talent moom c'est exceptionnel. Moo tax li may adressé rek entraîneur équipe nationale Aliou Cissé, découvrir booy bi, découvrir ko. Soo ko découvrir di nga c'est excellent joueur pour jàppale famille la. Lu mu am danaa ma sama famille, te loolu mooy nit, nit amul lu famille, te famille tamit ndeysaan jeune ci rôle am na grand frère laay àndal quoi laa moom da joué rôle, ndax moom daj na lu nekk. Waaw, booy bi def nañ su nekk. Waaw, ndax début métti woon na trop, waaye tamit neex na, waaye dina gën a neex, ndax moom loolu moom fu mu toog moom jàmm rek, loolu lay dund jàmm, te loolu mooy nit ñi. Mais nag defam du ma ko xam oto, ndax buuba musuma wax man ba mer. Des fois man maa koy dal ci kawam, des fois mag bi danaa ma wax boobu da nga kaa bàyyi ci lu ko neex, xam nga su ma waxee moom yow nga baax ko neexal ko après, mais noonu du neexal, ñaari différence, yow da ngay tàngal may seddal. Mais dafa mooy ndeysaan dafa xam nga tey soo yoree xol boo xam ne jàpp nga ni ñëpp a baax, yow mënoo lu baax. Fu mu nekk, fu mu nekk xolam daal moo koy tooñ. Te nit noonu la, soo xasee ba baax baax moo toog bon. Moom loolu lay defoo mooy ku mu ñëw dana jàppee boppam. Am na fula nag, am na personnalité, foo moo yem loolu la yem, waaye mais défaut mooy ku mu gis dana jàppee boppam.
Loolu mooy défaut, te défaut boobu défaut bu baax la, macha Allah.
Donc Khalifa, mu ngi noonu. Defe naa ne gis nañu vidéo bi, gis nañ ki nga xam ne wax na, te ki kii wax, defe naa ne wax na lépp ci moom. Waaye Mahdi, ñu bàyyi la nga def un petit résumé ci li nga xam ne mooy vidéo bi ñu doon seetaan bi.
Waaw, ci vidéo bi ñu ngi waa ji mi ngi wax déjà Boubacar Massaly, wax ko ci nan la mel humainement, décrire ko ci nan la mel ci professionnalisme, mais tamit décrire ko ci nan la mel ci sportivement. Wax na parcours am, wax na son engagement, ni mu bëggee liggéey ak ni mu ko ñemee ak talent bi mu am ci liggéey bi muy def, muy di jouer football. Donc xam nga ne vidéo bi, ku ko gis xam ne tey daanaan la ñu invité.
Effectivement, defe naa ne noonu la demee. Mahdi wax na lépp, te defe naa ne vidéo bi, ñi nga xam ne xamuñu woon jëmm ji sax, bu ñu ko dégloo xam mooy kan. Donc Boubacar, dañuy xam naa ne jàll directement suñuy laaj, ndax après vidéo bi, incha Allah, di ci def say appréciation. Donc dañuy débuter sa début de carrière. Est-ce que mën nga ñu ci defal un petit résumé, fan nga jaar ba yegg si tey fii nii?
Waaw, merci Adja. Man maa ngi commencé école de football Léopold Sédar Senghor en 2002. Waaw, après ba ma fa jógee, maa ngi woon ñëw Dakar Sacré-Cœur 2013. Si laa jëlee championnat junior, mais en même temps senior lañu nekkoon quoi. Après si laa jógee dem Port en 2018. Ma jógee Port, après dem Kayor Foot. Ma jógee Kayor Foot, après si laa ñëwaat Port. Ma ñëwaatee Port, après si laa dem Jaraaf. Après si laa commencé voyage quoi.
D'accord, mën nañu xam un peu say difficultés par rapport ci li nga xam ne mooy langum football bi?
Ah, langum football bi, ban côté nga bëgg a waxee?
Au niveau Sénégal. Au niveau Sénégal.
Football Sénégal.
Avant ngay dem, voilà, avant ngay dem fee à l'extérieur. Donc am na moment yoo xamante ne c'était très difficile pour toi. Est-ce que mën nga ñu ci jaaraat, defal un petit résumé?
Waaw, championnat Sénégal souffert naa fi de. Wax dëgg Yàlla, metti woon na trop trop. Waaw, damay nuyu de passage Cheikh Mbacke, mu ngi nii toog sax, ak sama grand bi toog. Ñoom ñoo ma doon jëndale équipement yi lépp. Des fois passe day manqué, moom daf may doon jox passe. Des fois mu dëgër si moom, dëgër sama grand bi. May daw ba Yaraax pour dem entraînement Port. Metti woon na trop bàyyi. Xam nga Sénégal moom, boo bëggee réussir, da nga ciy rey, da ngay reyante, bul xaar ñuy jàppale la. Mais dañuy bàyyi ba ñii nga am ñu lay doog a jàppale. Loolu tax quoi, mais métti woon na trop. Mais tamit liggéey rek, gëm sa bopp ne lii laa bëgg a viser, fii laa jëm quoi. Waaw, loolu kese loon quoi. Mais sant Yàlla rek, comme que suñu Borom ñuy suturaal, sant Yàlla quoi.
Mën nañu xam sa jaar-jaar fële ca Port. Waaye rawatina ci li nga xam ne nan nga gisee say impression ci équipe locaux bu Sénégal.
Waaw, ba may nekk Port moom, maa ngi doon nekk maa ngi daaf boobu, maa ngi junior. Waaw, di nekk junior, temps yi laa dem entraînement matin soir laa doon def. Su may dem entraînement, damay daw ba Yaraax, dem ba, comme ni ma ko waxee sànq, daw ba Yaraax dem entraîner. Si la ma Malick Daaf gis na ma, kaa ma yóbbu la, kaa ma sélectionné la nga joué senior benn match AS Pikine, Coupe du Sénégal. Mais ba ma nekkee junior, maa ngi noonu naan senior yi mënuñu mag yooyu noonu quoi, parce que boobu xaw ma woon rythme senior. Après bu ma yéegee match boobu di ko joué, si laa xam ne nag Sénégal am na niveau quoi, mais maanaam paiement yi moo xaw a doy waat tuuti quoi, mais am na niveau trop si football local Sénégal.
Dañuy ñëw tuuti ci paiement yi ngay wax.
Waaw.
Parce que gis nañu ne yenn équipe yi, pour ñu jot seen salaire dafay nekk problème. Te defe naa ne Sénégal niveau boobu war nañ ko dépasser. Donc sa biir yi wax. Donc loolu ba léegi mu ngi am, mu ngi exister ba léegi. Donc amul évolution ci côté boobu noonu.
Waaw, loolu moom mi ngi fi ba léegi moom. Mi ngi fi ba léegi, parce que joueurs yi peut-être yi doo duñ ko ñemee wax. Parce que boo ñemee wax, mun nañ la dàq, duñ la fay dara. Xam nga milieu professionnel, boo signé contrat, même bu ñu lay dàq, dañ lay fay lépp nga dem. Mais Sénégal, boo doo kaas de. Boo waxee rek, c'est fini. Dañ naan la ah, da ngay wax léegi si réseaux sociaux yi, dañ lay dàq. Man ñaata yoon laa joué Port, ñu ne ma comme que yow dañuy dugg match doo dugal, te yow chaque match war nga mën a dugal, léegi dañ lay dàq. Semaine boobu man nelaw ma. Président si boobu ma ko waxee, damaa tiit, man mënu ma nelaw. Lu ne def naa ko, su match bu ñëwee dama am pression pression, mais suñu Borom da lay suturaal. Après su ñu ñemee dootul ndax, parce que xam ne su ma dàqee dootu ma yor dara, duñu ma fay dara. Loolu ba léegi mi fi am naa copain yu joué, dama leen laaj, mais loolu dafay am ba léegi quoi. Wax dëgg Yàlla.
Mën nañu xam Port ñaata année nga fa def, ñaata année nga fa joué?
Port joué naa fa cadet 2009.
Donc fa nga defee sa cadet.
Waaw, fa laa njëkk a defee cadet. Cheikh Mbacke mi moom yóbbu sax, jënd ma équipement, ma fay entraîné. 2009. Après ma toogaat continuer sama étude quoi. Ba 2013 ma dem Dakar Sacré-Cœur. 2013 laa joué junior Dakar Sacré-Cœur. En même temps dañu doon dem, dañoo joué waale senior quoi. Ñu ne ñoom Moussa Koné. Ñun ñoo joué ndoo junior. Ñoo joué championnat junior, dem final day Oslo, ñu gagné ko, jël coupe bi. Après sëñ ma abale Kayor Foot.
Kayor Foot.
Waaw, 2014 bi. Ma abale Kayor Foot, après si laa ñëwaat Port. Parce que gis nañ sama performance ma def Kayor Foot, ñu andi ma Port. Après si la drame boobu am, drame stade de Mbour ba stade bi daanu, waaw. Bokkoon naa si meilleur nominé kii Ligue 2 bi quoi, meilleur joueur Ligue 2 yi quoi. Mais mujjeewul am. Boobu ñu ngi toog demi-finale Coupe du Sénégal, Mbour moo ñu gagné woon. Après si la ma Jaraaf sollicité nag, après yooyu si laa dem Jaraaf.
Donc Jaraaf, ñaata temps nga fa duré?
Jaraaf ba ma ko signé 2018, joué naa 4 matchs, après ma voyage.
4 matchs yooyu, si biir 4 matchs yooyu, est-ce que jot nga fa am ay buts?
Waaw, bu ñu joué premier match, deuxième mi-temps laa dugg. Ma dugal benn. Ñu gagné. Boobu Dakar Sacré-Cœur nañu doon joué sax, 1-1 nañ def, ma dugg deuxième mi-temps, ma dugal dernier but bi. Après si lañ joué waat ñu nag Douane, ma dugg deuxième mi-temps, égalisé waat en même temps. Après si lañ joué Casa, boobu joué wu ma sax, dama doon échauffé wu rek ba temps bi jeex ak Teungueth FC. Après si laa am voyage, test voyage, ma dem Jordanie.
D'accord, xaaral ma jox ah Mahdi, am na question yu la war a laaj.
Waaw, surtout sa impression, yaa ngi wax naan bi ngay nekk Port, nekk junior, ñu sélectionné la pour nga dem senior football.
Waaw.
Da nga gis ne rythme bi dafa xaw a élevé. Yan problème nga amoon c'était sur le plan physique wala tactique la wala technique?
Non, xam nga
problème nga gis ne yow bi nga yéegee ci niveau boobu xaw na am problème.
Oui, comprendre naa, parce que xam nga junior boo si nekkee football junior, maanaam football junior la quoi, senior senior la. Maanaam dañuy confondre des fois, ñu naan junior ki nekk junior war na mun a football senior, mais du noonu quoi. Man bu ma nekkee junior, man leer na ma ne ba parce que bi ñu joué senior yi damay ni man mu ne quoi, man sama jëm bopp ba coach yi dañ naan ma Massaly war na mun a jouer senior. Donc loolu dafa nekk sama bopp. Ñuy joué di joué bañ surclassé senior, ma joué contre AS bi, ñu xalaatuma sax ne damay joué départ. Maa ngi daa waxuma dara, ñoo yëg leen ci kaw, ngeen xool liste bi rek, ma dugg ci kaw gis sama si excentré bi gars yaa ma gën a xam, comprendre nga. Léegi am naa pression nag, pression yi moo ma xawoon sonal quoi, parce que boo pressionné da ngay sonn, da ngay gaaw a sonn. Léegi loolu ma jàppoon nag, tactiquement j'étais en place quoi, mais nu gars yi doon joué daal moo doy waar, moo gaaw te xam nga te ñun junior, match junior amul loolu quoi, tëli tëli mooy am, mais match senior bi tactiquement gars yi ils sont en place.
Pare rythme élevé.
Waaw, rythme dafa élevé. Premier mi-temps bi sonn naa trop, mais tamit def naa samay parcours ba andi passe retrait ñu dugal. Donc après si laa jeexal si match bi quoi, boobu joué tuma. Après maa ngi daaw xam ne sonn naa, mu ne ma kaay génn. Si laa après si laa xam ne nag senior ak junior du bokk quoi.
Après loolu bi nga ci jógee, après mentalement nan nga retravailler ba xam ne yow instant yi nii yéeg nga niveau te da nga war a maintenir niveau bi nga nekk pour di gën a performer?
Waaye boobu dama gën a gëm sama bopp rek, parce que dama xam ne maa ngi daaf war ma mun a gëm sama bopp, war ma mun a gën a gëm bopp sama bopp quoi. Man moom mi gis ma ba yóbbu ma, xam na ne am naa qualité yooyu. Donc qualité yooyu nag maa ko war a feeñal, du ay non junior laa rek bàyyi ma di sa junior. Si laa reyandi sama bopp ne damay jouer senior Port. Loolu moo ma may ak sama grand yi, Cheikh Mbacke ak Ibou ak sama benn grand bi, ñoom daal xam nga, parce que sama grand bi doon jouer douane, moo doon toj douane, moom laa doon suivre chaque stade, dama doon xeex ndax moom, comprendre nga. Donc boo amee ñoo xam ne lay jàppale si ginnaaw di la pousser, non warmaal leen quoi, nga warmaal sa bopp tamit. Loolu moo ma poussé ma gën a am fit ne damay jouer senior quoi, dootuma jouer junior.
Donc dañuy génn ci au niveau Sénégal, ñu dem à l'international. Gis nañ nan nga dundee sa première signature fële ca Liban.
Waaw, signature bi neexoon na de, waaye yéeme woon na trop. Xam nga bu ma déggee ma ne neex na, yéeme woon na trop, mooy maanaam dem bi neexoon na quoi, mais boo demee loolu lu mu fay fekk. Parce que naar yi tey dañuy génne seen xaalis dina ko jox, mais di nga wax lu set balaa nga si toll.
Léegi dañuy ñëw tuuti ci naar yi. Tey da nga jógee Sénégal dem Liban.
Waaw.
Benn mode langage bokkul, fii olof la ñuy làkk.
Waaw.
Fële arabe la ñuy làkk.
Arabe, anglais, waaw.
Donc tey yow bi ngay jël war a signer si signature bi, nan nga def exactement pour mën a lire contrat bi bu mën a signer signature boobu, nan nga def? Kan moo la dimbali?
Non. Non, agent moo yóbboon foofu, moo ma dimbali tuuti. Waaw, mais ba may dem test bi, xam nga naar yi étranger, trois étranger la am droit pour jël. Te ba may dem maa ne woon quatrième étranger bi. Parce que boo signé si club bi da nga war a dem signé fédération. Boo signé fédération yow légal nga léegi. Léegi ki ma ñi ma ñaar ñi ma fekkoon, ñooñu signé nañ fédération ba pare, mais keneen ki ma fekkoon attaquant la, signé na si club mais signé gul fédération quoi. Léegi man ba ma ñëwee nag, Benn Tunisien moo ñu yoroon. Ñoo ñu doon def test Cooper quoi. Am na benn test bu ñuy wax boo xam ne benn machine mooy taxaw, da ngay dem di ñëw, lu mu sonné rek loolu ngay daw. Boobu maa ngi Jaraaf nag, xam nga Jaraaf moom boo fa jugee maa ngi daaf rek ak entraînement bi moo gën a métti si àdduna. Ma fa demee nag, loolu man rek maa ko tenir, ñëpp bàyyi. Ki si ñëwoon si club bi sax moom daa mujjee bàyyi. Man kese maa daw ba naari na ma taxawal, léegi mun nga arrêté. Boobu maa ngi miir nag, su ma doon taxaw di daanu. Boobu xamatuma fu ma nee sax. Boobu may dox ni ñu may di ma yuuxu noonu, may dox rek. Xamoo boobu instant yi maa ngi naan su ma daanoo dootuñu ma jëlati. Boobu maa ngi dox rek, xam nga rek bëgguma delluwaat parce que xam naa Sénégal championnat bi lu mu ma demee. Ma dox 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 nank lu sori, après si la ximili ko commencé gis quoi. Après coach bi ne loolu doyul quoi, ñu joué match amical, mu joué la ma latéral gauche. Lépp xam naa pour bugg ma échouer pour ñu jël kee quoi. Mais ñii seetaan xam nañ football. Ma joué latéral gauche, ma mel ni latéral gauche. Mu ni ma milieu terrain numéro 6, ma joué numéro 6, mel ni numéro 6. Mu yóbbu ma la latéral droit, joué trois défenseurs. May monter comme force, man moom damay daw rek. Si la ma joué loo attaque à pointe, maa copain bi quoi. Ma Yàlla def may dugal bi. Xam nga suñu borom bu la bëggee dimbali, du mën-mën quoi, mais maanaam moo lay dimbali ndax effort yi nga def, yi nga daj. Noonu daal lañ si jógee. Coach bi ne non, man la soxla parce que man je suis polyvalent. Kee mag la te benn poste la mën a jouer, kon maa ko amal njëriñ quoi. Waaw, moom sax si boobu moo ko waxal boppam. Président bi ne noonu lañ ma signaloo 3 ans.
Léegi sa mode de vie par rapport au Sénégal fii, ni ñu sociale, ni ñu booloo, donc je prends l'exemple say xarit. Bi ma ñëwee gis ni ma leen fekkee, tey jii nga dem foofu noonu, nan nga doon def, nan nga doon habitué wu ak ñoom seen mode de vie?
Non, du bokk.
Est-ce que sonnoo woon?
Du bokk, non, da ngay sonn koy, parce que boo xamee loo fa yóbbu, après dootoo sonnati. Premièrement, man xaw ma nu mu demee, xaw ma woon vie wu joueurs yi quoi, naar yi, parce que sama première fois may dem na si dëkku naar yi.
Parce que dañ naan naar dañu siis, dañu xaw a.
Loolu lu am la.
Dund nga racisme foofu?
Waaw, da nga koy dund parce que boo nee nit ku ñuul, ñëpp weex, nga ne nit ku ñuul, loolu day metti. Dañ lay wax lu nekk si naar, parce que man bu ma war a bëgguma dégg naar lu bëri, jëm ma ko sa jàng anglais rek laa doon laax ak ñoom. Boo mu déggee baax na, yow soo ma déggul baax na. Mais naar yi, booy def test ak ñoom, duñ la paas mukk. Seen biir nañuy joué, seen biir nañuy joué. Yow daal, man lu may def daal, góor bi bal, ma dem joué défense, mu jox ma bal, ma def li ma mën. Ma du ma paas kenn. Ñi xam ne kii am na fulla, affaire yooyu noonu. Du ma wax quoi, boo ma paasul du ma wax. Bu marqué jotee ma marqué, xam li ma fi indi rek man.
Sa premier match, nan nga ko dundee? Premier match ñu teg la ci terrain bi.
Waaw, premier match kii la, ñu nag Raja la woon. Coupe arabe lañu doon joué.
Coupe arabe.
Waaw, ñu nag Raja Casablanca boobu ñoo ko recevoir woon quoi. Ah, jour boobu noonu, ba ma gisee Baye magu Baye ma Ñas, dama kontaan. Ba ma gisee magu Baye ma Ñas, dama kontaan. Mais ñëw naa di ko nuyu, may jéem a xama, mais dama ne garaaw football quoi, may jéem a déstabiliser. Te boobu numéro 6 lañu ma joué, ñu ne ma kii mooy noir si équipe B, yow noir nga, joué la numéro 6. Ñu ne noir du sonn quoi. Si la après joué numéro 6 ak waa ji, ma téye ko, Yàlla def ñu gagné ñu 2-1. Mais match bi yéemoon na quoi. Ma ne Boubacar Massaly doon joué Sénégal, muy joué coupe arabe ak Raja bi xam ne si grand club Afrique si la bokk. Donc xam nga, ma def li ma mën lépp, mais Yàlla dimbal ñu. Xam nga, bu ñu raté woon penalty bi, du ñu gagné quoi. Mais noonu demoon, mais neexoon na trop quoi.
Noonu demee, yow sa premier match nga am une mastodonte bu toll ni Raja Casablanca, nga xam ne li mu def ci continent africain, kenn naatable.
Kenn naatable ko.
Waaw, match boobu nan nga ko préparé psychologiquement? Bi ngay yow Raja ngay tasel.
Parce que Waaw, parce que ba may dem ba ñuy waaj a match bi, ba man xaw moon Raja bu baax quoi, dama doon dégg Raja rek. Mais ba bal bi dawee, di nga xam ne tur moo fi nekk quoi. Mais dëgg la, étranger ñoom ñoo ñëpp niveau fuuf, mais boo nekkee si terrain si bal bi la quoi. Boo gëmee ne bal bi rek bal, mais boo nee kii diw la rek, kii diw nii, dootoo mën def dara. Man gëm-gëm boobu laa amoon quoi. Ma ne football la rek, ma football, mais da ngay xam ne ñii nii, non, soo soxla da ngay mel ni ñoom quoi. Mais da ngay jàng si ñoom tamit, da ngay jàng si ñoom lu bëri daal, mais.
Mais noonu tamit nga nekkee foofu, après yow nan nga continuer pour mën a performer, pour nga comme wax nga bi ngay dugg si équipe bi ni mu méttee. Après nan nga def ba nga niveau bi nga nekk, ñu jox la cër bi, jox la place, ngay mën a nekk di jouer normalement ci sa club?
Waaw, parce que man moom dama doon matin soir, man maa ngi njëkk entraînement, commencé daw. Coach bi ne dafa ma doon wax sax naa ma non, milieu professionnel amul loolu, boo ñëwee da ngay xaar ñi ñu commencé, ma xaar, garaawul quoi. Léegi bu ñu paree entraînement, dañu ma fay bàyyi, ma continuer sama train. Su ma paree dem salle boobu, si stade bi laa dëkk, parce que dama ne nañ ma dëkkal si stade bi quoi, pour may am si terrain bi di am salle bi, parce que dëkk bi dëkku naar la quoi. Dañ boo génnee lay minimiser, la jéem a kii. Moo tax loolu moo tax matin soir yi ma doon def ak salle yi ma doon def moo ma performé.
Loolu quoi.
Dañuy ñëwaat tuuti un peu ci li nga xam ne mooy équipe bi nga nekkoon fële ca Libye, mooy Abou Salem. Nga nekk première division foofu noonu.
Abou Salem.
Waaye bi ñu xoolee si suñuy biir gëstu, que ne un an nga fi signé.
Waaw.
Donc un an yi, defe naa ne contrat bi jeex na.
Waaw, contrat bi jeex na.
Donc instant bi, lan ngay def? Yan possibilité nga am ci yeneen club yi nga xam ne am na? Est-ce que am na yenn club yoo xamante ne instant bi ñu ngi taxaw pour laaj la?
Waaw, loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk. Mënul ñàkk, mais sama manager moo géré loolu quoi. Mais am wax na ma loolu quoi, nee na ma am na équipe yu la soxla. Même pas Libye kese. Yeneen club, yeneen dëkk yi, Irak, Liban, temps yi jël commencé nañ jël étranger. Donc te foofu def naa fa sama parcours. Donc ñoom ñu ngi si quoi, maa ngi sama manager, ñu ngi koy gérer. Xam naa bis bu jotee rek na feeñ quoi, parce que am na yoo xam du dañ koy wax affaire yooyu noonu.
Effectivement.
Mais loolu daal mi ngi si.
Yan difficulté la joueur africain yi di rencontrer fee ne en Europe? Yan difficulté, yan ñooy faar yi nga xam ne fii suñu joueurs yi, bu ñu jógee fii dem à l'étranger, moom dañ ko fay dund? Loo xamante ne day métti, lan la, suñ ko mënee xam?
Waaw, parce que man moom daw ma Europe, man joué ma championnat, mais dëkku arabe yi moom maa ngi si, xam naa lu ñu fi lu fay daw. Arabe tey jii mën na la signaloo un an wala 2 ans wala 3 ans, nga joué ñaari match doxoo, ne dañ lay libéré, jox la sa fay la xaalis nga dem. Des fois sax duñ la fay, dañ lay fay moitié, bàyyi la nga dem quoi. Moo tax naar boo nekk si dëkku naar yi, chaque mi entraînement, chaque jour def ko test, match def ko test. Amul noo si xas naa ba signé, non non non, tu dois être performant chaque match, chaque entraînement. Amul nii dañ lay duut sax, ñu naan xoolal kii dañu koy duut. Tu dois être performant chaque jour, chaque match. Ñoom xamuñu ne non, kii tey nekkul, non non, amul loolu. Europe la am quoi. Europe moo gën a tane quoi si loolu.
Loolu mooy wane ne yow su naar bi def benn, yow soo deful double bi doo feeñ.
Non, doo feeñ.
Soo deful double.
Parce que boo gisee ñu jël étranger, dañ ne étranger daf ñuy indi, dañ koy indi étranger pour mu dimbali ñu. Bu fekkee ñu fa nekk lu ñuy def, yow bu fa ñëwee loolu ngay def, amul njëriñ nga fay dem. Non, faa nga def plus que ñoom lu ñuy def. Mooy waral nga fay toog. Loolu quoi.
Léegi yow, sur le plan professionnalisme, bi nga quitté Sénégal dem Jordanie, fa nga njëkk a dem, lan nga sentir ne lii am na changement par rapport ak championnat sénégalais?
Waaw, championnat Sénégal, parce que lépp si moyen bi la rek, moyen financier bi, moyen financier bi ak nekkin bi ak dundin bi. Parce que Sénégal te da nga dem entraînement ji dang dangi si oto yi balaa nga yegg guddi jot, nga xëyaat fajar dem entraînement, balaa nga pare doo am loo lekk lu normal. Mais fee dañ lay defal lépp. Fee maillot sa doo ko sol, maillot sa doo ko fóot, lépp ñoo la koy def. Nga ñëw fekk si vestiaire ñu defal la yëpp, nga dem sa yoon. Massage bi nga foofu dañ lay mel ni ku la nopp, maanaam exemple quoi laa dañu mel ni ku la bëgg quoi. Lu lay metti, ban problème nga am, souci, ban souci nga am, sa famille ban problème lañu am, loolu di ko wax jour bi day nekk quoi, naan ah fii de ñoom bëgg nañ ma. Nga soxla xaalis ñu defal la salaire, sa salaire du tardé. Loolu yëpp nekkin dugal la si appartement boo xam ne yow kese, clim, wifi, doo yow lekk rek ngay jënd. Gaz bu jeex ñoom ngay wax ñu jënd gaz, yow lekk rek ngay lijjanti quoi. Sénégal loolu doo ko am. Da ngay dem entraînement, lekk caaf dem, des fois sax doo añ normal. Ba may dem port, maag Baye Modou bii, du ma bàyyi ma fenn, dañ doon dem fuba, attaquant bu mag la, dañ doon ànd maag moom. Mu sañ bu ma rab boobu du ma ko mos a fàtte. Añ ñu sax paas nañ lijjanti, maa ko bàyyi yor naa 300, mu ne man tam yor naa 200, muy 500 boobu nañ paas ñu dem. Ba ñu ñëwee tag añuñu, 3 heures nañ yegg foofu, coach bi non ñibbi leen, doo leen entraîné. Mais je préfère ñu punir ñu quoi, duñ dawloo ba entraînement bi jeex, mais dañoo ñibbiwaat leen. Loolu amu si naar, amu si tubaab. Yow da ngay ñëw, bu ñu la bëggee punir dañ lay dawloo, defal la physiquement, gars yi di entraîné. Mais Sénégal loolu moo tax, parce que coach yi tamit dañuy fayantoog joueurs yi, dañuy fayantoog joueurs yi. Coach, joueur bi, mais nit ku ne nit la quoi, des fois day mer, mais xam nga ne nit bu ñëwee rek tontu la yenn tontu yi wax te mosoo tontu ni war nga xam ne kii nii nekkul quoi.
Mais est-ce que ci loolu ngay waxee, est-ce que du manque de professionnalisme la doon ci côté coach bi? Parce que defe naa ne bu fekkee da nga opté pour nekk un bon coach, defe naa ne say différence wala say indifférence ak sa joueur warut feeñ ci biir terrain bi, warut feeñ sax ci moment bi nga xam ne ñeen a ngi entraîné. Donc kon foofu ça veut dire que ne ñun ba léegi suñu football dafa des, dafa des trop, dafa am lu bari loo xamante ne manqué na ko par rapport ak ñeneen dëkk yi.
Mais du coach ba am na coach yoo xam ne dañuy ñëw di, ils sont psychologiques quoi, dañuy ñëw laaj la tey lu xew. Coach dafa war a xaritoog joueur. Boo xoolee ay Guardiola, ay yooyu, xool ñuy xaritoog joueur yi di ko tàpp yooyu noonu, maanaam loolu day tax joueur bi day am confiance, danaan coach bi respecté na ma. Xam nga yooyu mooy am. Mais Sénégal c'est rare. Xanaa nga commencé dugalee bii, nga commencé dugalee bii, ñu ne la Ñu ne la waaw booy temps yaa ngi si xam nga yooyu noonu après kese. Loolu mooy tax ñu xaritoo ak yow, mais boo si nekkul nii duñ la jéem a yëkkati pour nga nekk si, dañ lay gën a suufee nga suufee. Man loolu yu bëri dund naa ko fi. Jóge naa fi voyage ñëw, ñu may su ma ñëwee match ñu aj ma tribune, mais dama ne garaaw, sama bis bu jotee damay ñëw, damay gérer. Te Yàlla bu leen Yàlla nattu ba ma dugg, su ma duggee moom damay wane sama bopp. Tribune, waa tribune nañ xam ne lii nii kii dafa war di jouer. Man chance boobu la am quoi. Man doo ma déstabiliser si moral, je suis sama mental de fer laa yor. Loo ma wax ma ne la amul problème. Exemple, ba may dem Jaraaf, dañ ne ma boo demee Jaraaf doo football parce que foofu ay mag ay kàngam ñoo fa ne. Ma ne su ma nee damay football ba force. Mais Yàlla def yàgguma fa. Après si laa demee Jordanie def test, après si laa defee Liban test, ma ñëwaat doog a signé quoi.
Li ngay wax nii mooy dépassé nañ coach boo xam ne entraîneur rek la entraîneur. Instant yi ci monde bi fi ñu toll mooy le coach psychologue, le coach manager. Foofu la àdduna bi toll. Donc Sénégal dañu war a tendre vers loolu.
Waaw, loolu la. Coach yi dañoo war di gérer ak joueurs yi. Da ngay joueur boo xam ne kii am na talent mais dafa wàcc niveau, mi ngi wàcc, nga ne ko fii lan la, lu xew, da am problème famille, affaire bu dee da nga koy may 1000 francs sax nga may ko pour mu xam ne kii bu yoroon dina ko dimbali. Na ko ah booy lan la, lu xew, mbaa jàmm la gain, mais gérer fii, gérer bu di bàyyi ko say nawle ñoo fi nekk yooyu noonu. Xam nga yooyu bu amee, coach bi, joueur bi dina ñëwaat, mais da ngay wàcc ñu xool ko. Des fois nit nit rek la mën a doon. Des fois doo def match. Des fois di nga si ne, des fois doo si ne, c'est humain, joueur yëpp la. Mais da ngay déglu ne moo tax bu ma dégg naar dañuy jëw naan xool kii ñu fi indi di ko fay xaalis bi def fi dara affaire yooyu noonu. Yàlla bu ñu gagné nag, suñu gagné naa étranger yi la, c'est forcé. Dañu étranger la, étranger, mais fekk ñu ngi gagné naan waa ñëpp la. Moo tax.
Bi ñu xoolee tamit suñuy biir gëstu, gis nañ ne jaar nga Nigéria.
Waaw, jaar Nigéria, waaw.
Ñu wax tuuti un peu foofu noonu sa jaar-jaar.
Waaw, Nigéria moom yee dëkk boobu neex na de. Waaw, dëkk boobu moom dama ñëw rek moom. Ñu jaawale ma ak ñàkk, ñoom ñàkk nañ ma jàppee woon sax. Parce que man fu ma dem damay bokk, damay xool dëkk bi lu mu gën a soxla ma koy def. Ma mel si ak ñoom. Waaw, foofu si laa jëlee, si laa bokk si waaw jëlee benn tournoi kii nañ doon def tournoi meilleure équipe yi si équipe bi, si 10 meilleures équipes yi. Ma dugal 7 bi 6 match, si laa jël meilleur buteur. Championnat bi ma am 5 bi ak 5 passes décisives. Loolu laa am quoi, mais neex na trop, ni mu am niveau la.
Donc tey boo ñu doon wax sa jaar-jaar ci Libye ak Nigéria, donc tey boo doon def un résumé boo xamante ne mooy nekk sa meilleure, mën naa ne performance, ban lay doon?
Non, Nigéria lay doon.
Lu tax nga ne
Nigéria ak Niger. Xam nga nekk naa Niger, nekk naa Nigéria. Waaw, parce que Niger si laa jëlee sama premier trophée international. Foofu lañ jëlee championnat bi quoi. Waaw, foofu moom foofu laa njëkkee am sama trophée international. Nigéria tamit, parce que foofu seen niveau maanaam ñoom dañ ko def comme anglais. Ñoom football anglais la, te man football anglais man dama ko bëgg daal. Dañ ma doon wooye sax boobu, dama doon jël style Sadio Mané di ko di tracé fii, ñu ne ma yow Sadio Mané nga, Sadio Mané, parce que ni muy joué laay joué. Donc foofu moom, foofu moo gënoon nekk sama meilleur championnat foofu quoi que Libye.
Yow suñu xoolee mooy sa style, yow joueur boo xam ne la dafa bëgg espace.
Waaw.
Dafa soxla espace. Donc lépp luy championnat boo xam ne c'est ouvert, tactique bi du bëri torop, dañuy ubbi jeu bi, da nga ciy gis sa bopp. Donc looloo tax Nigéria nga gis ci sa bopp.
Waaw, parce que Nigéria nu ñuy footballee, parce que boo joué si naar yi duñ bëgg nit ku ñuul ki di avancer. Loolu moo tax day metti, da ngay nekk espace ñu war a jox nga dem dugali, mais dañ lay fomm jox keneen. Loolu moo tax dina am espace de football naa day am espace, mais duñ la bëgg di jox, parce que booy nekk di dugal rek dañ naan kii moo yor équipe bi. Mais Nigéria amul loolu, ñoom ils sont professionnels, ñoom seen lépp professionnel la. Diw feeñ na, dama koy jox mu dugal, jeex na. Loolu moom mayoon chance foofu ba ndoor naa fa 2 ans laa fa signé woon, mais dama mujjee résilier sama contrat foofu ngi dem Libye. Loolu quoi, parce que xaalis bi laa xamoon gis quoi, parce que famille bi faa nga jàppale leen. Waaw, fu ëpp xaalis rek foofu laa dem. Waaw, pour mën a dimbali famille bi, loolu tax quoi. Loolu tax ma dem Libye.
Donc suñu gisee sa biir wax, donc football ak football mën naa ne intérêt, benn intérêt mu ngi ci biir.
Bien sûr, football business la. Cristiano loolu lay wax sax ne business la.
Mais tey dañu gis ne que football bi, soo xoolee ñi ciy dugg léegi duggatuñ ci ndax amour, passion, mais li ciy dugg mooy xaalis. Donc lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu?
Non, mais boo fekkee da ngay doog a ñëw. Non, bul viser xaalis bi trop. Yow viser nooy performer ba nit gis la yóbbu la. Wala tamit beneen club, parce que football léegi ñëpp a ko seetaan, football ñëpp a ko seetaan. Mais boo nee damay ñëw rek viser wala diw voyage naa dama war a voyager, non, du loolu. Man wax dëgg Yàlla, ba may voyager musuma xalaat damay voyager, musuma ko xalaat.
Kon da nga doon jouer nii pour.
Dama doon jouer nii, maanaam Jaraaf ma fay dem sax, dama bëggoon Jaraaf, man dama ko bëggoon. Si laa dem Jaraaf ak Douane laa bëggoon, parce que sama mag moo taxoon. Moom dafa bëggoon, dafa nekkoon Douane, ma koy supporter di xeex ndax Douane. Après si laa dem Jaraaf nag. Ba nee Jaraaf, xaatuma sax, man dama xaat pour titulaire rek, parce que ban laa doon toog di dugg, di mi daan dugal. Titulaire Jaraaf rek, titulaire Jaraaf rek, man moom mu gënaloon lu ne. Dama xëy dem entraîne, dama xëy dem gàlle. Kii lañ bëggoon yóbbu, sama grand bi lañ bëggoon yóbbu Liban. Mu ne noonu, yóbbu leen sama rak. Moom mii toog fii, mu ne yóbbu leen sama rak. Après si la gars yi ne ok. Boobu man yëguma de, boobu mu ngi koy tëgg de, man yëguma lu xew. Après si laa ñëw, ñu Ibou na moom, mu ne ma jox ma sa passeport. Ma ne ko loolu la, mu ne ma dama ko soxla. Mu photo passeport bi, am ku mu ko envoyé. Ma dem Jaraaf entraînement, ñu woo ma ne ma tey suba si guddi ngay dem.
Léegi man juste damay ñëwaat ci sa grand bi. Pourquoi moom mu def choix boobu, bàyyi xañ boppam, jox rakam?
Non, c'est que daf maa moom dañoo tax quoi, comme ay seex. Maa moom noonu lañ mel quoi, comme ay seex. Lu ma naqaree da koy naqaree, amul sax xaaral ma dem te ñëw. Tey ba ma waxal lu ma neex ni moom dalay tontu. Noonu lañ mel quoi. Ba muy joué nag, gis na lu ma doon daj ci moom. Te dama yor dàll mii muy dem nawetaan, ma koy topp. Douane noonu. Dama doon xeex wala bu kenn bu ko gaañee, ma ne ko grand bu waroo nangu kii la def lii. Bu dugalee ma daw jemi di yuux, ma ne dara, sama mag la. Noonu bu ma si jeexee ma daw akolaat ko ak yooyu noonu. Mais amour boobu ma am noonu. Après ñu dem ba si biir, xam na ne année boobu sax moom mi ngi doon joué, mais bëggul woon voyager. Mais dafa ne nañu yóbbu mag ji, nañu yóbbu sama rak quoi. Même Dakar Sacré-Cœur ba ma tubaab bi di jël, ñoo ñoom Moussa Koné ñëpp, dafa ne non, boobu douane ne Dakar Sacré-Cœur moo ko soxla, mu ne non non, bàyyi leen sama rak dem fa. Si laa dem Sacré-Cœur jël ma, tubaab bi jël ma, ne dafa ma bëggoon yóbbu sax, mais après dem si Yàlla gi, après ñu mujjee am problème, mu ne mu yóbbu ma si junior yi, ma nekk si junior yi, affaire yooyu noonu, mu bañ ma yóbbu si senior yi quoi, ne man aw ma niveau boobu. Xam nga problème tubaab bi dafa dem si Yàlla bi, dafa àndoon benn jour quoi. Léegi maamu ñoo doon def test bi quoi. Léegi tubaab bi man mu bëgg ma bàyyi jour am. Léegi tubaab bi dem séminaire, ñu wàcce ma junior quoi. Ñu wax tubaab bi ne man aw ma niveau, ñu ma wàccee si junior yi. Des fois sax ñu wàcce ma si cadet, ñu aw ma niveau junior, ñu wàcce ma si cadet, ma nekk si cadet. Mais man lépp dama ne non, lii sama destin la. Nekk ak booy di mbalak di fe, xam nga booy boo ñëwee dañuy complexe. Ma nekk ak booy di mbalak di def lépp. Mais Yàlla gis nga suñu borom tey jii booy bu ñu la defee lii rek nga ne non non, nga ba non di non, bu ko def mukk, ak nu mu métti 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 da ngay gérer. Suñu borom lu mu def rek dafa gën ci yow.
Donc su ma déggee sa biir yi wax, donc football dafa ànd ak gëm-gëm, dafa ànd ak patience, parce que tey bu fekkee ne mënoo xaar rek, dara du la fa fekk.
Non non.
Donc tey ñu ñëwaat tuuti un peu sa carrière. Tey bu fekkoon dafa am regret boo xamante ne am nga ko sa biir carrière, loo xamante ne mën nga ñu ci wax benn wala ñaar, lan lay doon?
Non, regret ma mooy Liban ba ma fa nekkee 3 ans laa signé woon. Amoon na problème yu ndaw, après ndaw naa fa lekk xaalis 3 ans yi quoi. Mais après nit ku ñuul am problème am foofu si dëkk bi quoi. Ñu ne dañuy arrêté dollar bi foofu quoi, nit ku ñuul dootul jouer di foofu. Te man li ma doon am si 3 ans bi bàyyi loolu, suñ ko continué woon gain kenn waxatu ko. Mais xam nga lu regret boobu métti na ma quoi. Ma ne nii nu mu demee nii, mu ñëw fii lamb fii mu nooy, mu dem ba yaakaar, après mooy loolu amatul quoi. Après métti na trop, ma ñibbi si waat, mu problème. Après si laa dem Niger. Niger tamit fay bi demewul noonu quoi. Mais dama ne faa ma dem Niger rek, parce que soo toogaatee Sénégal di nga diggaat lu ne, te li nga bëgg am doo ko am. Léegi nga obligé génn dëkk bi pour maanaam, xam nga ñu bëri dañu naan Niger maanaam du championnat bu mbaax, mais maanaam ñi ngi fay quoi. Mais li ñuy fay moo ëpp Sénégal li muy fay. Mais du dara quoi, mais da nga fay dem maanaam pour am benn statut bi quoi. Loolu c'est important.
Waaw, yow soo xoolee sa carrière, lan moo la manqué pour nga franchir benn palier bi pour dugg ci club européen yi? Soo xool sa yow, lan moo la manqué ci li nga xalaat?
Waaw, mais mun naa wax ne chance rek, parce que bu dee liggéey ñu ngi liggéey, bu dee respect suñu bopp, téye suñu bopp, ñu ngi koy def. Donc xam naa chance moo ñëwagul rek, wala ñu gisaguñu ménager boo xam ne daf ñu mën a yóbbu foofu. Te Yàlla xam ne su ma fa duggoon moom, barki Seydina, su may seetaan nii sax, moo tax championnat Sénégal, championnat Europe nii, du ma si bëgg a seetaan lu bëri. Su ma ko seetaan lu bëri rek, maanaam sa xel dafay nekk de trop, boobu da lay def problème. Loolu man noonu laay seetaanee quoi. Parce que su ma xoolee joueur Sénégal, du caaga ni damay minimiser, wax dëgg Yàlla mën nañu football trop, mais chance la quoi, ñoom dañoo am chance.
Am chance. Donc dañuy ñëwaat tuuti un peu ci équipe nationale, parce que yaa ngi wax sànq ba léegi, mais ñun suñu jàngatee ci say biir wax, amagoo sélection en équipe nationale wala mës nga def sélection wala?
Dañoo am chance. Non, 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 non.
Mosoo ko def.
Non, non.
Benn sélection régionale laa amoon boobu, maa ngi Kaye Foot, sélection de Thiès. Sélection régionale bu Thiès. Boobu si la ma koto dem si Yàlla gi soxla woon boobu, suñu président sax gaañ na, dem si Yàlla gi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana. Xam nga rek du ma am noo xam ne comme que nekkuñu fi, am loo xam ne bu si duggee rek day xaw a louche quoi. Donc mais am na affaire yu grave ne si biir, mais doo wax lépp quoi. Comprendre nga? Noonu la demee.
Donc ñu ñëwaat un peu ci équipe champion Sénégal, champion local bi. Tey bu fekkee ne dafa am loo xamante ne gis nga loo xamante ne mën nañ ko yokku wala ñu changer ko, ça sera quoi? Parce que boobu ba léegi gisuñu benn changement. Parce que benn, je prends l'exemple des salaires, da ngay gis koo xamante ne joueur boo xamante day nekk ci benn club, pour ñu fay ko sax problème lay doon, mën na toog 6 mois du laal salaire. Nga ñëw ci mode de vie bi, mode de vie bi dafay nekk problème. Joueur dafa soxla lekk bu baax. dafa Soxla hygiène bu baax.
Hygiène de vie.
Donc tey jii yow, bu fekkoon dafa am loo xamante ne war nga ko yokku, war a loo xamante ne dañ koy wàññi, lan lay doon exactement?
Championnat Sénégal, bu ñu bëggee avancer, premièrement ku nag coach yi di bàyyi ay sama boy ak sama boy, ku mérité rek na jouer, ku gën a performant na jouer. Beneen mooy club yi ñu jéem a arranger gars yi, ñu nañu jéem a arranger ñun, su ma ne gars yi sax ñun, parce que on sait jamais, mën naa jouer championnat Sénégal, comprendre nga? Mais nañu arranger joueurs yi. Loo signé ak moom, ngir Yàlla na nga ko respecté. Te boo demee bay dàq joueur yi nag laa wax, bu ñuy signé ci contrat nañ signé lu wóor. Bu ñu ñëw rek ne la dañ lay sarax signé loolu rek nga signé dem, boobu problème la doon. Bu ñu lay normalement contrat boo ko war a signé, da nga koy signé si anam yu leer, mu am sa avocat, am lépp. Boobaa bu ñu lay dàq dañ lay fayandoo lépp, année bu nga signé yëpp dañ la koy fay. Mais Sénégal léegi, xam nga gars yi dañuy bëgg football ba dañuy yàqamti signé club, club bi dañ koy yàqamti signé, ñu signé loo contrat boo xam ne après mooy loolu, bu ñu la dàqee après du mujj fenn. Beneen mooy tamit nañ respecté joueurs yi quoi. Joueurs Sénégal yi sonn nañ de bàyyi. Billaay wallaay, joueurs Sénégal sonn. Imagine foo dëkkee fu sori, boo dëkkee fu sori dem di paas di ñëw, au moins paas, non non. Duñ la jox, non non, loolu day métti. Des fois dañ lay da ne non, sa salaire da si génne si paas bi. Non non, maanaam boo ñëwee dina war a jox paas. Club bi des fois da ngay dem dëkk naar yi, dañ leen mun nga dawal, ñu ne mënoo dawal, ñu wutal chauffeur bu lay nekk bu lay dawal, nga nekk à l'aise. Mais Sénégal maanaam pour nga maanaam joueur bu nekkee à l'aise rek, loolu day mel ni défaite la quoi, wala joueur bi amul droit wax. Normalement joueur dafa am droit wax. Ah, am na lu ko métti, mu ne ah président, man ne lii métti na ma, mais da ngay wax, ñu ne la looy wax, yow fi amul doo la wax, waroo wax dara. Soo ngay wax boo tooñ ñu lay dàq. Loolu moo fi am, moo tax loolu moo tax mu métti quoi. Loolu yëpp bu changé moom, loolu day am de, loolu bu changé moom day am.
Mais yow soo doon xool fii, nga am benn regard sur le championnat sénégalais, lan ngay gis ne ñan ñooy club yi nga xam ne respecté nañ joueurs yi fii soo?
Ah, en tout cas man club yi ma jaar respecté nañ ma. Man am naa chance boobu quoi, club yi ma jaar respecté nañ. Port, Kaye Foot ak Dakar Sacré-Cœur ak Jaraaf, ñoom respecté nañ joueur moom. Moo tax ñu koy woowee club yi mag, lu ñu signé ak yow dañ koy def. Wax dëgg Yàlla, Jaraaf moom jéggi na dayoo moom. Jaraaf moom Cheikh Seck da lay fay ba wis la moom mu noonu la demee quoi. Waaw, club yi ma jaar moom xam naa ne moom dañuy fay moom, mais xaw ma yeneen club quoi, parce que da ngay dégg yeneen gars yi di wax quoi, mais wóoruma parce que joué ma fa.
D'accord. Tey ci milieu football bi, football professionnel bi, tey yow kan moo ci sa idole, koo xamante ne ci moom ngay bàyyi xel wala ci moom ngay copier pour jouer?
Fan, Sénégal wala?
Non, en Europe. Sénégal la ñu njëkkee ba pare.
Sénégal.
Waaw.
Ah, Sénégal moom sama bopp.
Sa bopp.
Waaw, sama grand laa doon suivre te sama grand joué wul, joué tul. Moom moo ne woon sama idole. Mais léegi moom sama bopp, sama idole bopp laa.
Léegi bu fekkee Au niveau international?
Dëgg Yàlla. Ah non, sama Sadio Mané rek, barki Seydina. Non, du question ne li mu def moo tax de, c'est que profil am dam si gis sama bopp quoi, dam si gis sama bopp. Mais man Chris laa gënoon bëgg, Iniesta ak El Hadj Diouf.
Ak El Hadj Diouf.
Waaw, ñoom moom dama leen bëggoon moom, parce que El Hadj Diouf maanaam caacaayam si biir terrain moo ma neexoon. Caacaay boobu dama koy am si biir terrain man.
Mais Sadio Mané, lan moo la neex ci moom ci biir?
Sadio Mané, vivacité moo ma neex ak ni muy fubalee, maanaam ak caractère mu am si terrain bi quoi.
Sa club de rêve kan la, ban équipe la?
Sama club de rêve dina métti de.
Dina metti.
Xanaa fu man daal fu ma Yàlla yóbbu rek ma dem. Club de choix, club de rêve moom, wax dëgg Yàlla moom Non, amaguma ko quoi.
D'accord, léegi dañuy ñëw nga joxe benn message, lancer benn message boo xamante ne c'est par rapport à la jeunesse, jeunesse bi nga xam ne ñoom dañu bëgg football, dañu viser wala dañu rêver nekk benn international wala nekk benn légende dans le monde partout. Donc tey bu fekkoon am nga conseil booy jox joueurs yooyu ak fi nga jaar yëpp, lan lay doon?
Waaw, li may jox conseil joueurs yi mooy sama jeune joueurs yi ak samay morom man ñoo xam ne Yàlla defagum def na génn guñu quoi. Bu ñu visé wu trop de voyage quoi, parce que loolu saa yoo koy xalaat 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 rek day tax fi nga nekk doo ko respecté mukk. Li nga ne respecté rek, lu fi luy ñëw après day ñëw boppam, naturellement lay ñëwee. Te nañ nawetaan bi, nawetaan neex na, mais jour dëgg na dem championnat. Même bu dee poste bi 10 personnes nga koy ñàkkanteel ne ci lu kii def, xoolal keneen lu mu def nga def ko, loolu kese la quoi. Mais sama copain voyage na, dama war a voyager, kii la la ma ëppalee, jaru ko, yaru wax ji. Yow dama liggéey rek, nu mu def ba liggéey ba dem, mun nga def noonu ba dem, comprendre nga? Noonu la fa demee daal. Mais nawetaan bi moom neex na, mais bu ñu ci basé de trop championnat Sénégal, boo amee xam boo am benn statut bi rek jeex na, mun nga ci génn quoi.
Mais est-ce que du nawetaan boobu tey moo yàq carrière joueur yu bari fii? Parce que nawetaan yi ci lañ lay gaañee, ci ngay am ay fracture, ci lañ ne mën naa ne mystiquement sa foofu lay jógee.
Waaw, am na lu ngay tëb sax ak jigéen ñi lay topp quoi.
Waa jigéen ñi, en parlant de jigéen, football dafa fiir, comme li ñu naan football dafa fiir.
Waaw.
Donc est-ce que football mën nga ko jël boole ko ak jigéen, ak aussi est-ce que football mën nga ko di def di guddee tëdd ba pare naajee yeewu? Pour dire vrai ñu waxtaan.
Non. Non. Loolu moom man ba may joué nawetaan xawoon naa, du ma nëbb quoi, damay wax dëgg te Yàlla rek tax, xawoon naa kii si jigéen ñi quoi, di maanaam jigéen ñi, xam nga loolu da ngay football nawetaan dugal bii rek ñu ne yow la, man sax yow la, yow la, yow la, nga teg ne yow la quoi. Mais jigéen ñi di la topp noonu mooy maanaam bëgguñu ko tardé te dañ lay tardé. Mais am na sama grand yi dañuy xuloo ak man, te ñoom seen dañuy xeex ak man, barki Seydina Mohamed. Bu ma jigéen seesee si salle bi lay yem, su may génn ñoom laay àndal. Dañoo soxoroon ci man ba dama naan ñii dañ ma bañ quoi, ñii dañuy dund seen dund, man du ma dund sama dund. Mais mystique yi tamit bëri na si ne même championnat Sénégal am na mystique bi, benn la de, benn la de. Mais jigéen ñi daal ku ko moytul si ti ngay jeune quoi, demagoo fenn, non, moytul moytul jigéen quoi, parce que bëgguñu ko tardé te dañ lay tardé.
Waaw, parce que man constat bi ma def ci le football sénégalais mooy, bon, africain de manière générale, soo gisee même ci Coupe du monde de moins de 17 ans yi dañuy performer, nga dem ci Coupe du monde moins de 20 ans yi ñuy performer. Keroog maa ngi gis benn entraîneur bu Marseille joxoon jàmbaar. Muy wax ni Sénégal soo xoolee de moins de 12 ans à moins de 17 ans ñoo ëpp talent tubaab yi. Mais lan mooy doon problème bi entre 17 ans ak 20 ans ba tubaab yi di ñu romb foofu noonu? Loolu problème boobu noo nga ko gisee?
Non, leen am na, parce que tamit tubaab yi ñoom dañuy jàng football, ñun Afrique fii ñun jànguñu football, dañuy ñëw rek day nekk si ñun ñu koy fooy si suuf si di fuuf si di ba génn si. Mais avancement bi mooy tey di tey aji mi ngi nii day jouer, non abi du aji du ma bëgg mu avancer, man yi bokk ak yow club nii sax, ma ne aji mi ngi dugal rek wala bàyyi ma mi ngi dugal rek, xaaral dem si sëriñ na ko na aji gaañu na bàyyi ma du am fracture. Léegi yow nga tardé ñoo ñu te yow mënoo avancer. Loolu moo tax joueurs yi bëri si ay mystique moo di téye ñeneen ñu leen jege, parce que dañ ne am na benn prêtre bu wax naan soo nekk ak nit nii ngeen bokk liggéey bi ngeen def, moom fu mu yem yow nga dépassé foofu, kooku mënu laa bëgg. Benn chrétien ma ko waa prêtre, te boo xoolee loolu la quoi, parce que nga nekk nit nga koy raw nànk-nànk, non da lay bloqué. Yaay ji wala kii yow diw na la la ëppalee, na la la ëppalee lii ak lii ak lii. Loolu mooy tax ñu bëri dof naan xaaral ma jéem a def lii pour bloquer sa waay pour mun a avancer. Te amaana kooku ngay bloqué noonu, amaana sax bu réussir nga réussir, sa wërsëg mun na jaara si moom. Loolu moo tax tubaab bi ñoom seen esprit mooy tubaab mun na ñëw dëkk si locataire, comme ngeen ñëw dëkk si benn kër nii, tubaab dëkk si beneen kër, bu dëkk see si koñ bi dina ñëw fëgg la, dana koŋ koŋ koŋ, man de maa dëkk si fii bu bees, nga xam ne am na ku dëkk si bees quoi. Mais africain fii nii nga dëkk si ñëw na ko këng këng këng, ah man de maa dëkk si, mu ne lu sama yoon, maanaam day yaakaar ne yow am na lu nga bëgg foofu noonu. Esprit boobu la quoi, tubaab moom lu mu visé rek yoonam neew ci bopp sa bopp, dundal sa dund mu dund dundam. Mais africain non, day xool li ngay dund yow mu jéem la faxas pour yow moom mu avancé.
Mais est-ce que du loolu moo tax ñun ba léegi mënuñ avancer ci li nga xam tane na sax, mën naa ne football bi, parce que au moins jël nañ fi.
Waaw, jël nañ fi coupe de.
Jël nañ fi coupe.
Waaw.
Mais parce que li waral loolu mooy parce que dañu raxasaat jikko yi. Parce que tey soo xoolee Sénégal mënutoon jël benn coupe parce que jikko yi ñoo ànd.
Àndul woon de.
Bu ñu nekkee en équipe nationale, may jéem a xeex saa waay pour ñu bañ ko dugal.
Loolu la.
Nekk parti ci 11 départ yi, foog ma kale ko dugal sama bopp. Donc tey jii jot na nag, defe naa ne loolu exemple la ci li nga xam ne jot nañ ko jël ci coupe bi. Mais comme que dañuy dem coupe du monde, defe naa ne war nañ gën a mën a raxasaat xol yi, mu gën a setaat. Ku nekk li ko Yàlla def nga bàyyee ko ko. Tey Aliou Cissé bu jëlee ay 11 départ am, ñu respecté ko 11 départ am. Jéem a xool ñun nan la ñuy ñaanee wala xool nan la ñuy def pour Sénégal mën a jël coupe bi andi ko fii. Defe naa ne loolu suñu ko defee, suñu football dina gën a dépasser fii, parce que ñun am nañ ay joueurs yu baax. Tey fii Sénégal, xale yëpp koo gis lu muy rêve nekk un professionnel. Ñu wax ko te dee. Mais loolu tamit état bi daf ñu ci war a jàppale bu baax a baax a baax. Surtout ci champion local bi, championnat local bi moom war nañu cee dimbale bu baax a baax, mettre ñu ci condition yu baax, su ko defee suñu joueurs yi mën a génn dem andi ñu. Parce que tey football dafa laaj investissement fii Sénégal. Fii dafa bëri ay sociétés internationaux yu nekk suñu dëkk te duñ leen imposer pour ñu jéem a jàppale suñu club yi. Yooyu dañ ko war di wax, di ko waxaat. Man moom à chaque fois balaa may pare émission dinaa ko wax.
Fi nga laal
Xaw ma ñu dégg ma, ñu yaakaar maa dégg, mais man dama koy kaas à chaque fois que ne société yooyu noonu dañu war a jàppale suñu club yu nekk au niveau fii nii, au niveau Sénégal, pour ñu mën a am doole sukkali li nga xam ne moo di championnat yi, sukkali aussi navétane yi.
Waaw, fi nga laal nooy na de. Même Niger bi ñu naan Sénégal moo ko gën. Équipe bu nekk société moo ko yor.
Jeex na, mu ngi noonu.
Équipe bu ne société moo ko yor. Ay SONIDEP yooyu pétrole la yor. Ay bokk gendarmerie am nañ seen, police am na équipe am. Sapeur am nañ seen, ñoom ñëpp am nañ. Mais Sénégal sponsor yi tamit ñoom daf mel ni ñoom Séné ñoom football ñoom fa. Ah mais xam naa léegi comme que jël nañ coupe bi, dañ si nekk bu neex. Xool yi jub comme li nga wax sànq, Aliou Cissé bu classé. Ñii di wax dañoo maanaam dañoo am pour wax rek. Aliou Cissé kan moo ko gën a bëgg gagné équipe bi? Moom moo ñu gën a bëgg gagné, moom mii di classé. Peut-être bu ñu gagné si moom lay njëkk a métti, si moom lay njëkk a dal. Mais comme boo xoolee mobilisation Sénégal ba ñuy gagné Égypte fii nii, nga xam ne kon Sénégal xool yaa ngi jubóo. Supporters yi sax dañuy jàppale joueurs yi si biir terrain bi. Non, loolu gars yi dañu ko yóbbaale ko noonu. Loolu Yàlla daf ñuy dimbali. Année bi Sénégal dañoo changé de. Dañuy jàppalante de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi nag bon, pour ñu ngi waaj a jeexal émission bi, mais dama lay laaj yow sa parcours yëpp, li nga fi nga jaar yëpp sur le plan local comme sur le plan africain ak international laay wax. Lan mooy sa fierté yow li nga am?
Sama fierté mooy wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ni am naa suuf, comme ni ñuy wax ko rek suuf. Xam nga ni wax, Yàlla def na ni am naa si ay mbokk, Yàlla def na si am naa si soxna. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, yoral ay millions, ma yor sama ñaar dërëm, dama koy gérer. Parce que affaire bi du réussir bi mooy maanaam nekkal sa famille ak ñi nga doon nekkal démb, nekkal ak ñoom à chaque fois boo ñëwee, loolu rek alal la. Mais am na ñoo xam dañuy ñëw, waaw, di jaay ne xam nga fii nañ dugg fenn, am na du neex ba li ngay dosé nga dee yóbbaale ko. Mais lépp lu waaye tiitaroo na fekk boo dee yóbbaale ko rek. Mooy maanaam sa jëf ju baax ak say ni ngay am ak sa jàmm ak say xarit. Man ñi mënoo ànd laa ne ba léegi.
Léegi ma laaj la tuuti ci ñi nga xam ne dañuy dem jouer ji à l'étranger, ñëw Sénégal, elee ñu ànd ak ñu doon àndal démb, mais il préfère am ànd ak ñu bees, di jël appartement, di nekk ci boîte yi, alors que tey jii la nga xamante ne yaa ngi koy nekk di pasar pasare, est-ce que jotul ñoom ñu jéem a xoolaat seen entourage, xoolaat seen mode de vie, jéem a créer, parce que carrière football lu gàtt la.
Yàggul de.
Yàggul. Tey jii damay ñëw tuuti ci sa carrière te yan objectif nga am ci football bi ak say projet à part après.
Après football bi.
Lan nga prévoir pour?
Waaw, après football bi maa ngi ci de, mais xam nga Sénégal tey jii am na loo xam ne boo ko waxee rek dañ la fay fekk, dañ la fay dem xaar la fa, comprendre nga? Donc man dund naa Sénégal, dund naa fee étranger, xam naa culture du Sénégal bu baax. Dama la ñëw si ñii, mais am na lu may xalaat si suuf, comprendre nga? Mais ñu ngi si loolu, ñu ngi si bàyyi xel bu baax suñu avenir ëllëg après. Loolu moom sama gars yi ñu ma si bàyyi sax. Non, xam naa lu xew si dëkk bi de, du ma ngaak de, mais tamit xam nga sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que football bi yàggul quoi, jur bu gàtt la. Mun nga génn fi, ñaan ñu ko Yàlla, dara dal ci saa si nii léegi-léegi ni may waxee nii mu dara mun na ma dal. Moo tax saa yi su nekkee rek na rafet quoi.
Tey boo toogaloon ak Sadio Mané, Comme man ak yow ni ñu toogee nii. Tey lan boo fekkoon dafa am message boo koy jox wala loo xamante ne bëgg nga, am nga envie toog waxtaan ak moom, lan lay doon?
Non, Sadio Mané kay, su ma toogee moom dama koy xool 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 yàgg ni ba pare ne ko: "Grand bi, luy secret bi?" Su ma waxee tamit ma ne ko: "Grand bi, yaa ngi ñuy bëgg." Parce que tey jii Sadio Mané, billaahi wallaahi, mi ngi def loo xam ne moom yëgu ko sax. Tey jii dañuy dëkku naar yi ñuy dem, lu tax ñu naan ñuy respecté Sénégalais yi? Da nga naan bu njëkk ba dañ naan loolu lan nga Sénégalais, ñu ne waaw Sénégalais, ñu ne El Hadj Diouf. Mais léegi da ngay dem ñu naan les Sénégalais, ñu ne Sadio Mané, very good Sadio Mané. Maa loolu sa fierté la doon quoi. Dinaan yow da nga fier d'être Sénégalais quoi. Wax dëgg Yàlla, Sadio Mané mosuma gis, mosuma toog ak moom, dama koy gis nii tere nii rek, mais dama koy ñaanal jàmm parce que mu ñuy dimbali, mu ñuy féexal suñu xol, parce que El Hadj Diouf loolu doon def, moom jël na relais bi. Day ñaan rek après bu moom bu demee ba toll si El Hadj Diouf fu mu toll, keneen jël relais bi rek. Xoolal Sadio Mané nu mu simple moom. Sadio Mané daf ñuy wan maanaam joueur nu mu war a mel, joueur africain bañ tubaab bu ko yeb. Xool Sadio Mané nu mu simple, nu mu correcté, bokkul ak africain yoo xam ne dañuy dem Europe bëggoon nekk ak européens yi, ni européens yi dund ñu koy dund. Non, non, mais ñi nga wax sànq naa dañuy ñëw di louer appartement ak yooyu noonu, seen ñoom loolu moo leen dundal quoi. Xamoo lu tax ñu koy def, man loolu moo leen dundal. Mais man lu may dundal mooy li ma liggéey, ma kott ko fii, ñëw tere samay waajur. Man loolu sa waajur ñaan ba 1000 francs nga jox ko sa yaa xam ne am na li nga demoon li nga ko ñëw jox la ko. Mais ñeeri jur appartement nag, ah ñooñu moom xam ne loolu mooy dundal daal. Mais man loolu dundalu ma, wax dëgg Yàlla, te amoo droit wax ak moom si loolu parce que xaalisam la, moo ko liggéey.
Ku nekk moom xaalisam yaa ko sa xaalis yaa ko liggéey. Mais bon, fi may bëgg terminer mooy Boubacar Massaly, yow wan nga ñu, tracé nga ñu sa parcours. Fi nga jaar, fi nga jàngee, fi nga nekkee Sénégal, commencé performer, bi ngay génn ak lépp, wax nga ñu ko. Léegi ci lan moo la desel sa carrière yow, sa bët fan nga ko teg?
Ah, sama bët fu ma ko teg, maanaam gën a am avancement rek, loolu ñëpp di ñaan ñu gën a am avancement rek, wax dëgg Yàlla. Mais li may ñaan Yàlla mooy ñaan Yàlla rek dugg Europe, loolu rek laa bëgg. Du question de xaalis, maanaam man li ma yor, wax dëgg Yàlla, du question ne ñii man ñii li wax yéentuuma ko, mais man sama talent, man bu doon Europe laa ne, billaahi wallaahi tallaahi day leer. Parce que ñun lu may def dëkku naar ak dëkku anglais yi, ñoom kii Nigéria yooyu noonu, maanaam ñoom Nigéria bu fay joué dañ naa ma: "Yow, lu tax ngay ñëw fii di fi joué?" Ay pas dañ may woo di ma naan: "Lu tax ngay joué fii?" Maanaam pour sa suivi boo am, xam nga Europe dañ lay suivi, dañ lay xool. Mais foofu li may def su ma ko defee fee bi la non, mais fee da ngay nekk à l'aise, doo xalaat papa, doo xalaat yaay, ñëpp ñu ngi si à l'aise. Mais tey da ngay football di xalaat sama papa tey mi ngi feebar, suba dépense gàlle, waa gàlle am lu ñu lekk. Xam nga yooyu yëpp nga koy dugal sa bopp di def di performer, loolu da nga góor Yàlla nga de. Billaay wallaay, joueurs yi lu tax ñuy performance chaque jour, maanaam ils sont à l'aise, amuñu benn souci seen bopp. Professionnel loolu lañu bëgg, duñu bëgg nga am souci. Mais ñun africain, même bu ñu demee dëkku naar yi dañuy am souci de, mais ñoom dañuy mettre à l'aise, mais nekkuñu à l'aise. Da ngay xalaat tey jii boo gaañoon tey foo jëm, sa waa kër fu ñu jëm, loolu yëpp da nga koy xalaat sa bopp di ko joué. Mais boo nekkoon à l'aise nii rek, non, Yàlla daf lay dimbali.
Boubacar, donc defe naa ne émission bi mu ngi waaj a jeex, donc sa dernier mot lan lay doon?
Ah, sama dernier mot mooy Sénégal, Yàlla na ko Yàlla may coupe du monde.
Amiin.
Ñu jël ko, wax dëgg Yàlla, Sadio Mané def lu mu defoon. Waaw, Aliou Cissé Yàlla may ko chance mu jëlaat ko. Aliou Cissé Yàlla may ko chance mu jëlaat ko. Di ñaan Yàlla.
Te mu woo la.
Ah, Yàlla ma woo. Yàlla ma fekk Europe sax mu woo ma, wala mu fekk bu dëgg naar yi mu wóor. Waaw, parce que on sait jamais daal. Football daal da ngay jékki rek dem, da ngay jékki-jékki wàcc. Yàlla nañ bokk suñuy dem rek. Waaw, yéen seen rafetlu naa seen émission trop. Waaw, nouveau marié la, loolu dafa leer, nouveau marié la de, waaw.
Waaw, nouveau marié moom en général day ànd ak chance bu bees. Chance boobu.
Ah, amin waay, amin, Yàlla na ma jig waay bu baax sax, billaay wallaay.
Yàlla baax na.
Billaay, amin waay, amin.
Looy wax madame ak milieu bi nga nekk?
Waaw, non, madame moom dama na ko mu jàppale ma rek, xam nga tey jii jigéen.
Ko nag na dëgër de, milieu bi dafa doy waar.
Waaw, dafa doy waar trop moom, dina gis lu ne. Mais na ma jàppale rek.
Dinañ ne la sa jëkkër ji mu ngi may jël te alors que demeewul noonu.
Waaw.
Sa jëkkër ji mu ngi fii, loolu bàyyi ko xel madame, dégg nga.
Waaw, moom sax xam na ma, xam na sama jikko. Te man jigéen daal, jigéen ñëpp a yam. Mais maanaam tey jii boo bëggee leneen da ngay def leneen, mais boo visé si li nga visé rek. Man moom dañ naa ma man dama con, loolu visé objectif boobu laa man quoi. Mais tamit jigéen seytaan la, mais Yàlla na si Yàlla musal rek.
Lan ngay wax sa grand yi?
Sama grand, waaw, sama gars yi leen remercier rek. Ndeysaan, Cheikh Mbacke moom mu njëkk a jëndal équipement short 250 fële.
Ci Fëgg Jaay.
Fëgg Jaay. Loolu 2000 lan la, 2010 su ma juumul. 2010 moom, non, jamono yi short original la de, 2005 ay 250 lay jar yooyu. Jamono yi 250 xaalis la de, bu ko xeeb de. Waaw, noonu la ak sama grand bi ndeysaan. Bu ma nee ma tool fii moom la quoi. Waaw, su ma nee ma tool fii moom la, wax dëgg Yàlla.
Baye Modou.
Waaw, ii kooku moom kii sama frère la. Sama frère la, attaquant bu yàqu la de. Billaay wallaay, kii barki Yàlla attaquant la, billaay. Mais xam nga rek ku nekk sa destin rek moom Yàlla fii la ko jaarale, mu jaarale ma fee. Billaay, sama grand, sama lépp la. Billaay wallaay.
Ñu ngi lay xaaral ma bàyyi Mahdi moom tamit mu tàggatoo.
Waaw, suñu émission tey vraiment c'était une émission très passionnante. Ñu am invité boo xam ne un invité de valeur muy Boubacar Massaly. Donc mu tracé ñu parcours am, wan ñu fi mu jaar, wan performance yi muy def, wan ñu tamit ci biir émission bi dañuy xam ne ñun ku ñuy waxal nii c'est un professionnel ku gëm li muy def la, ku gëm football la te ku am talent la. Ñu koy ñaanal rek moom li ci des ci carrière am mu dugg Europe, nga xam ne performance am dina ci jëriñ njabootam, mais tamit dina jëriñ Sénégal mu ñëw équipe.
Même yéen sax dinañ si jëriñ, yéen dinañ si jëriñ.
Waaw, man foofu laay waxee sax. Xam nga tey jii neex na ñu toog fii.
Non.
Mais gars yi des fois dañuy ñëw rek naaw rek nga leen di woo ñu naan la di la mettre en attente. Man samay vaar laa yore. Ki ku ma invité jàppal ne am nga benn vidéo boo xamante ne mu ngi lay xaar d'ici 2 ans incha Allah.
Non, man moom su ma la waree wooyee ma kii mooy yooyu ñuy takk chaîne fii nii, gars yi affaire yi wooyee ma ñooñu, maanaam kuti xaj nañu jàpp chaîne noonu. Waaw, non, yéen moom kenn mënu leen fay.
Yaa ngi koy dégg.
Yéen moom nañ bu la neexee nañ dem VAR sax, amul problème. Mais VAR moom du ma si yegg parce que dama koy def. Parce que man moom du ma nangu nit gën ma gore man noonu laay dundee man. Parce que noonu lañ ma yare. Yéen a ma invité fii. Grâce à Baye Modou bii. Ah, nañ dem rek. Yaa ne yaa leeral lépp nga xool.
D'accord.
Incha Allahu rabi.
Donc mu ngi noonu, defe naa ne émission bi neexoon na, macha Allah, comme ni ko Mahdi waxee rek, Boubacar tracé nañu carrière am, mën naa ne junior ba tey fii mu toll. Mu nekk loo xamante ne c'était intéressant. Donc di jaajëfal encore une fois sa xarit yi, sa grand yi, ñoom ñooñu ak ñoom Baye Modou. Baye Modou moom sama xarit la, moom sama lépp la moom tamit.
Non, man sama lépp la.
Comme ni ma def Baye Modou fi mu ne nii moom def naa la ko.
Ah.
Muy madame Baye Modou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom tamit mu dalal ñu, yaatal ñu këram, macha Allah. Jox ñu lekk ba suur.
Kooku.
Donc loolu c'est important, jigéen da ngay yaatu. Su ko defee nga mën a nekk ku nekk.
Ndeysaan.
Di remercier encore une fois Mahdi, di remercier Khalifa nga xam ne sonal naa ko.
Ñu sama soxna si nag yow tamit nag.
Madame, waaw, madame. Madame, ñu ngi lay jaajëfal te nga sëy bu baax, dégg nga. Loolu rek laa lay conseillé, nga jàppale monsieur bu baax. Donc di nuyu internet Monde à Dakar, di leen wax lii lañ leen andiloon tey ci Le Talent. Le Talent nag, comme ni ma ko waxee rek, dañuy dem ànd ak suñu benn international, tracé carrière am, waxtaan ak moom, laaj ko ay questions, aussi laaj ko ay objectif am ci li nga xam ne mooy di football bi. Di remercier encore une fois Maxi Fashion, moom nga xamante ne daal bu ma sol rek moom moo ma ko jox. Maa ngi koy jaajëfal bu baax, di nuyu toute l'équipe du Monde à Dakar, ci kaw ba ci suuf, suñu PDG ba ci suuf a suuf, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Donc dama leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro. D'ici là, portez-vous bien.